Mbokk amateurs yi, mbokki amatrices yi, yéen a ko gisandoo noonu. Yaxya Diop Yékini, ah, Faata Production, structure bu mag baa ngi noonu. Waaw, ngeen gis seen décoration, macha Allah, seen i turbine, macha Allah. Waaw, lépp bi yemb na ba pare. Kon amateurs yi rek la ñuy xaar. Nee naa la Faata Production si Ñaaxar, loolu njar ndéem la. Ëpp naa tardé, jëlal ma géew bi. Oh, kel waa gee jekk. Man la première édition ku ko jëloon ñun la ordinateur ba muy rey kan usine doole Boy Faye, Moussa Ndiafane, Ibou Ndiaye. Eh, man la waaye nee naa la deuxième édition ku ko jël ñu ne la kan, ah, Serigne Ndiaye 2, le grand champion, borom ndam lu rëy li barki Dembo Ndiaye. Waaw, di ko finaaloog fa mbuta baasul. Ah, waaye nee naa leen tey jii kan mooy jël troisième édition bi moo jaral laajte sama gars yi. Eh, kel waagee jekk retam baasul xot ki laare Yaxya fa kanaam jom cosaan. Waaw, faata faata mbir ne kaamil tey day neex day saf ak yaa ndey faatoog jab jaañ. Rendez-vous si kanam tuuti rek.